Jox leen siège bi ngeen toog fii nettali ko.
Wuy ma, nee na samedi monsieur.
Léegi monsieur bi bu ñëwee.
Ah.
Bu ma ko ñamee ba nettali la Kalom.
Mais Uba ñëwagut de.
Kay restaurant La Kalom, yaakaar naa ne Ma Anta Mbeng moo ci nekk ak ñi nga xamante ñooy Ibrahim. Ñu ciy liggéey liggéey bu am solo aussi tamit, set lool, civilisé lool, macha Allah. Waaye restaurant La Kalom mi ngi fii ci Hann Maristes. Yaakaar naa ne tamit boo ñëwee, lépp loo fi bëgg lu ne, macha Allah, dina jàll. Dibiteeri Uba aussi tamit ñoo aay ci ku xiif. Man fekk nañ ma fu ne signature bu nekk plein signature, ma xiif bay bëgg a dee, buñ ma joxee question du ma wax. Waaye nag ba ma zil bettee laal ma ñaari hamburger jili.
Gëj nañoo ñëw.
Ah, ba ma taxawee, yaakaar naa ne dibiteeri Uba bi ay jàmbaar lañ.
Waaye gëj nañoo ñëw de, gëj nañoo ñëw Ñoom it gëj nañoo ñëw Gëj nañoo ñëw.
Buñ jógee foofu aussi tamit dañuy dem ci Tap Tap Seen.
Ñoom gëj nañoo ñëw.
Waa Lekkalom.
Uba.
Uba.
Waaw, gëj nañoo ñëw de.
Non, toujours ñu ngi fi.
Gëj nañoo ñëw ci làmb.
Ah.
Non, Seen barget yooyu ñuy def.
Ñu ngi ñëw de.
Saison bi
Non, barket bi ngi ñëw, daa féete boor.
Saison bi bi mu ubbee ba léegi, ñam nga Uba yow?
Waaw, si, ñam naa ko kay.
Fan?
Ñam naa ko keroog signature Modou Lo Sa Thiès bi.
Non, awa sax fi mu defaroon ndogu bu baax.
Bi paase.
Waaw.
Ah, boobu dew ma woon.
Kii moo ma ko jox, Ndeye Ndiaye, doomu Aziz Ndiaye bi moo ma jox.
Mais lenn da xamal naa la ko.
Waaw.
Le Kalom de, gis naa Ibrahima wan ma benn misu boo xamante ne. Oh, xar boobu xamul góor, xamul jigéen de.
Yàlla, Yàlla, Yàlla boo
Xar mu góor mu ndaw la.
Xar mu góor mu ndaw mu oh. Moo tax Bu amul benn bàkkaar.
Xar bu amul bàkkaar. Macha Allah, foofu tamit la ñuy jaar ci Tap Tap Send, foofu la ñuy jeexale, muy application bi nga xamante bi ni aussi tamit moo gën a gaaw mais moo gën a wóor. Yow mi nga xamante bi ni amoo Tap Tap Send, demal Play Store nga bind Tap Tap Send, nga téléchargé ko, installé ko ci sa téléphone. Yaakaar naa ne nag diaspora bi la gën a neexe, moo xam États-Unis wala Angleterre wala Canada, fu mu ci mën di doon, wala France wala Espagne wala Italie, fépp foo nekk di envoyé, moyen de frais la. Yaakaar naa ne moo gën a gaaw, moo gën a wóor, te loolu sans frais la. Bu fekkee ne da nga nekk diaspora di envoyé diaspora, sans frais la. Bu fekkee ne aussi tamit da nga nekk fi nga xam mooy diaspora di envoyé Sénégal, mën nga ko jot par Wave, mën nga ko jot par Orange Money, mën nga ko jot par Wizall Money. Yaakaar naa ne moo gën a gaaw, moo gën a wóor. Aussi tamit gis nañ fan yi passé Balla Gaye numéro 2 di ambassadeur bi ànd ak ñun di ci def liggéey bu am solo. Yaakaar naa ne loolu aussi tamit dinañ ci waxtaan. Abou Sefa, nan nga gisee Balla Gaye, Tap Tap Send gunge ko, mu ànd ak ñoom di dem ci ancien gloire yi, di leen jox ceeb, suukar, diwlin ak enveloppe, nan nga gisee loolu?
Balla Gaye nag waroon naa ñëw sama kër.
Ah, mais yow yaa ngi ci biir.
Parce que
Sa Balla Gaye la de, wala daa war a ñëw sa daara?
Daa war a ñëw daara ja nag.
Waaw, daara ja war na.
Taalibe yaa ngi fa.
Mais nan nga gisee geste bi?
Waaye vraiment geste bi am na solo lool.
Mu ànd ceeg Tap Tap Send.
Waaw, ànd ceeg Tap Tap Send vraiment. Xamul tax ma Tap Tap Send ma di ci sawar di ci communiquer. Dama ci si ay doomu Sénégal yi ci nekk. Yaa ngi comprendre? Serigne Ndour rek, lépp lu mu ne dañ ciy nekk.
Serigne Ndour. Dev Live.
Dev Live. Ah.
Te nag dina yaatu de, ñun ñëpp dina ñëw de.
Ku ci mel ne yow, ku ci mel ne Lambaloog, ku ci mel ne keneen ak keneen. Parce que man lépp lu leen am rek damay bëgg Yàlla suñu borom gën a yokk mbir mi.
Macha Allah.
Parce que lii dama gis ne ay doomu Sénégal képp ñoo ci ne.
Dëgg la.
Te man Balla Gaye de lépp lu mu ne, même man ci laa bokk, même su ma woo damay ñëw.
Macha Allah.
Vraiment loolu moo tax damay sawar di communiquer ci Tap Tap Send. À part de ki nga xamante ne mooy Serigne Ndour ak Modou Anta sa frontière.
Macha Allah.
Yow su ma nit nga ci loolu nekk rek, damay ñaan Yàlla yàgg ci avancement.
Loolu dëgg la. Macha Allah.
Kon boog di ci woo Sénégalais yëpp ci li nga xamante ne mooy ci Tap Tap Send bi nga xamante ne tey ñi nekk Canada ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci diaspora bi, États-Unis et cetera, ak yeneen dëkk yi, ñi nga xamante ne dégg naa am na sécurité.
Tap Tap Send. Macha Allah.
Te képp ku waaw ah cum waay Omar Sakho ngi ni.
PA yi la woon.
Sakho Iliman.
Mu tolloo PA yi foofu la wàcc. Fekk ñi duga ñi joxe ndogg foofu. Mu wàccel leen saaku ceeb, wàccel leen diwlin aussi tamit.
Non, ci lu baax ci ji nga nag jëmm ji.
Image moo nekk. Waay.
Ci lu baax ci lay dox.
Macha Allah.
Mais nag vraiment di rafetlu Tap Tap Send.
Mais caaro yi nag ñoo battre record bi.
Waaw, ànd bi ñu ànd ak moom daal vraiment man daa mel ne man lañ àndal.
Balla Gaye, Macha Allah.
Waaw, moom ci lu mu bokk rek man maa ngi ca.
Macha
Mais nag ah, Sénégal ngi nii de.
Sénégal.
TFLSA.
Te Bu baax bi Boy Dakar, nan nga gisee Balla Gaye, le fait que geste yi muy def, dem kër Ousmane Diop, dem kër Khadim Ndiaye, dem kër Père Mbaye Diallo, Pape Diop ba Son, kër Falaye Balde, nan nga ko gisee?
Maa ngi nuyu Rachid. Toujours kër Mbaye, Père Mbaye Diallo.
Waaw, loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax. Xam nga bu dul dara sax, ñun Balla Gaye mooy suñu idole si làmb.
Macha Allah.
Te buñ commencé bëre ba léegi mooy suñu idole. Kon donc waxee wuñ ko, jëfee wuñ ko, mais dafa nekk suñu xol si lépp loo xamante ne mu ngi koy def si lu baax. Waaw, ñun dañuy roy ci moom quoi, parce que lu muy def nii geste bu nice la quoi. Te tamit dafa doxal ay jéego papam.
Papam mission yi mu waroon eggali, moom moo koy eggali.
Dëgg la.
Te loolu noonu yaakaar naa ne dañ ko siy gën a ñaanal rek mu jëm kanam quoi. Waaw.
Le fait que ñi mu seeti aussi tamit, nan nga ko gisee?
Waaw, moo foofu laay waxee.
Waaw.
Waaw, mooy mission yu mu war, yu papam waroon eggali.
Moom
moom moo koy eggali. Waaw, parce que tamit loolu dafa doon geste boo xamante ne geste noble la. Waaw, nekk kóllëre boo xamante ne dafa ñëw gën ko féddale. Waaw, kon donc nag dañ koy ñaanal rek. Waaw, lii rafet na trop vraiment. Waaw. Di nga wax ne waa Ñaar Tali tamit ñoo ngi koy xaar bu baax a baax.
Waa Ñaar Tali ñu ngi koy xaar.
Moom mooy ambassadeur bi. Balla Gaye 2, waa Ñaar Tali ñoo ngi lay xaar bu baax a baax. Waaw.
Suñu kër papa Père Boy Bambara yëpp.
Waaw, suñu kër papa Père Boy Bambara. Waaw, ak waa kër Doudou Baka Sarr tamit.
Waaw.
Ñu ngi lay xaar bu baax a baax a baax. Waaw.
Macha Allah, yaakaar naa ne keroog caaro yi moom ñoo
vraiment joxe bi mu jox am na solo trop, mais su ma seen tamit mu ñëw suma kër maam Fodé Doussouba.
Fodé Doussouba.
Waaw, kër ga metti na trop.
Macha Allah.
Waaw, bi fa benn doom ji bëri moo fa nekk. Mooy Boy Balde. Voilà, boo xool fi Fii de fils de Fodé.
Boy Balde, fils de Fodé.
Lambam dafa obligé.
Demeewul noonu.
Demeewul noonu. Vraiment su ma sañoon Balla Gaye tamit na ñëw foofu. Parce que Fodé Doussouba ak wóllëre Double Less la woon. Fodé Doussouba moo leen islam moo ñooñ ay Falaye Balde ak Double Less. Fodé Doussouba moo leen njëkk ñëw Dakaaru Njaay.
Macha Allah.
Moo leen samp fii. Fodé Doussouba moo leen am naa rakk tudd Falaye. Bi su ñëwee Dakar sama xol dina sedd. Moo jëlee Falaye indi ko ne ko kaay Dakar nga bëre fii, làmb am na xaalis fii nii.
Macha Allah.
Vraiment ñu tut ak waa PS nag jàpp sama maam di ko nax rek di ko bëri lool te duñ ko fay.
Baye Djili, nan nga gisee Balla Gaye numéro 2 li mu def?
Non, moo daan lu am solo. Xam nga li may wax saa su ne rek, mbër ak social, promoteur ak social, loolu relation bu yàgg la.
Dëgg la.
Parce que tey Balla lii la ñuy xaar ci moom. Koor jot mu yëkkati ceeb, diwliñ, suukar, yóbbu ko ci ñi nga xamante ni pas ñu ay néew di doole lañ sax, mais ñi nga xamante ni jàpp nañ ni maanaam seen loxo jotul seen ginnaaw. Parce que bari na ñoo koy jox ñoo xamante ni sax xëy na loxo bi jot na ci seen ginnaaw, mais geste bi xam ne ah ñun kat kii mus nañu conseiller benn conseiller bu am solo ci làmb, ma yëkkati teraanga boobu def ko. Ñu ngi koy féliciter bu baax a baax, ndax teraanga yooyu moom la ñu gis ku mel ni Kandji production. Moom it macha Allah, ci koor gi gis nañ mu jël ay ceeb, diwliñ di ko yóbbu ci ay doomu aadama.
Dëgg la.
Te c'est pas la première fois mu koy def. Te geste yu rafet yooyu dañ ko war di wax. Man Kéba Kanté woo na ma fi, ma ñëw mu yëkkati teraanga gu bari, ceeb, diwliñ yu bare bare bare, jox ma ne dama bëggoon nga yóbbul ma ko Père Mouhamed Ali.
Macha Allah.
Te loolu geste bu rafet la, yooyu la ñuy xaar. Mansour Ba gis nga ko moom it barki démb ci café yeeg ci yu mel noonu, ñoom it ñu ngi yëkkati seen li leen teraanga bi leen Yàlla may di ci jàppale ay nit. Kon làmb ak social mënul jeex. Ñu ngi leen di ñaanal rek lépp loo xamante ni def nañ ko ci te Yàlla rek tax, Yàlla na leen Yàlla fay. Parce que gis nga abu, bépp jëf boo jëf te Yàlla taxut, boobu jëf niil na.
Dëgg la.
Nit lépp loo koy defal na ko Yàlla tax. Kandji tey am na support de communication bu mel ni ETDR.
Waaw.
Dëgg la.
Munoon na woo Thier mu ñëw mu filmer ko, wan ko
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Te bu ko defoon jaadu na, ndax lu baax boo koy def Fësal.
dañ koy wane.
Moom lu baax lu mu def fàtte na
Mansour Ba tey man mii dama koy mere. Parce que dafay am ay gestes yoo xamante ni damay gis mu di ko def, mais du nangu ma yëg ko, du nangu ma ñëw. Parce que xam na ni jiili bu ko yëgee dina ñëw. Bi muy def don yi, yor ay fourniture di ko joxe ci classe yi, yëgaluñ ma ko, yëguma ko. Waaye moment bi ma ko yëgee ci laa daw jël sama caméra daw, parce que man information laay wut.
Waaw.
Mais ci biir information yi ñun ñuy véhiculer information yi, des fois nag dañuy bëgg di gis lu rafet ñu di ko wane.
Dafa rafet.
Parce que di wan tubaab yu ñuul yi nga xamante ne làmb rek lañ bañ.
Waaw.
Ay nitu làmb ñu ngi def lu ngeen mënut.
Dëgg la.
Ñu ngi def loo xamante ne ñu ngi jaamu Yàlla ci li leen Yàlla, ci li leen Yàlla may.
Yambare rek ñoo bañ yambare.
Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal lépp loo xamante ne def nañ ko, Yàlla na Yàlla yokk seeni teraanga, yokk seeni xéwal, yokk lépp loo xamante ni moom la ñuy def.
Yambare képp ñoo bañ.
Di féliciter bu baax a baax Balla Gaye 2 ci geste bu rafet bi nga xamante ni defati na ko.
Dina indil Franc. Dina indil Franc.
Defati na ko.
Franc dañ koy indil, dégg ngeen.
féliciter bu baax a baax.
Dama bëgg Dama la bëgg a lii nga waxal ma sama papa Kéba Kanté.
Naka la?
Mu jàppale ma dem tukki.
Ndeysaan.
Waroon naa dépassé fii si làmb.
Man na ko de.
Jàppale ma, mu daggal ma billet.
Man na ko, man na ko de.
Fu ma mën na dem baax na. Ma dem entraîné ji, gën a yokk sama doole. Parce que war naa dépassé fii làmb. Sama père la, sama lépp la, mais loolu teg naa ko sa loxo jiili.
Incha Allah.
Waaw, mu taxaw moom baax a
Kéba kon jàppaleel xale bi. Jàppale ko bu soobee Yàlla, comme lancé na la appel, taxawu ko.
Macha Allah.
Jàppale ko, ñëpp ci seeni njaboot la.
Te Kéba mu ngi
Macha Allah, ñi ngi jaajëfal waa Tap Tap Seen, ñi ngi jaajëfal Balla Gaye numéro 2 ak mboolem ku ci nekk, Lamine Seck, Modou Mbaye.
Mais Serigne Ndour nag war a ma Tap Tap Seen. Ma xam Tap Seen.
Serigne Ndour Non, war ngaa mën a ñam parce que tamit affaire yi moom.
Serigne Ndour moom sama mosa.
Buñ ko def jikkoy picc ci coof rek beru warul mën a nekk.
Serigne Ndour.
Mais ñun Ñun ñii man dama gis ni Tap Tap Seen bi.
Na yaatu. Man man yàgguma ñëw, jéngul Jili man amaguma deux
dafa dafa xaw a def nii de.
Man bëgg naa
mois.
Man de xaw
sol t-shirt bu vert
Amaguma ci 2 mois.
Yaa ko nettali, wax yaa ko ñam nettali ko.
Waaw, te incha Allah rabbi di nga toog fi yow nettali ko bu neexee Yàlla.
Man bëgg naa sol bëgg naa sol bi.
Abu mi dina ko nettali bu neexee Yàlla.
Waaw, bëgg naa sol t-shirt bi.
Parce que tamit yaakaar naa ne am na lu ngeen ci mën a bay.
Yombul de Abu, damaa dëgër bopp de.
Daf maa jàpp.
Ah, kon baax na.
Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax ci lu rafet loolu nga xamante bi nii waa Tap Tap Send def nañ ko, mais également ñi ngi jaajëf.